Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu sante Yàlla buur bi subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sant Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, suñu borom gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene jim am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu àggale ko ak sagoom. Mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, di leen jottali ndigal lu bàyyeekoo ci Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te may ko wér. Wàcc ci suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom, di Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif, ngir mu jëm ci mbokk taalibe yi, rawatina jëwriñ yi nga xam ne dañoo jiite ay daayira. Kon ñu déglu Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bokki jullit yëpp, nuyu bokki réew mi yëpp, rawatina bokki taalibe yi. Di leen jot li nuyoo Cheikh Mahamadul Muntaxa ak cantam ak ngërëmam ni ñu koy waxee. Cheikh Mahamadul Muntaxa nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, ndax xam na cofeel gi nit ñi am ci moom. Moom itam cofeel gu toll noonu leen ëmbal, ndax yéen na ñëpp jàmm, yéen na ñëpp njariñ, yéen na ñëpp xettali ko ci barkeb sëriñ bi. Ba tax na bëgg naa nag taalibe bi yëpp liggéeyal sëriñ bi. Bu sañoon itam waxtu wu nekk mi ngi toog jàkkaarloog yéen, mi ngi ànd ak yéen di liggéey, ndax loolu mooy yéene moo di bëggam. Waaye itam ñu xam ne ngant loolu mën a ñàkk ci jaam, waaye ñu xam bu ngant amee itam fa mën a nekk, ma nga fay dund ànd ak taalibe yi, ma nga fay dund nekk ak taalibe yi, ma nga fay dund ànd ak taalibe yi liggéeyal sëriñ bi. Waaye nag ma waxoon ne ni ma ko daan waxee rek, bëgg fan yii ñu mayaat ko tuuti ci ak wéet, ci ak dal, ndax yittewoo na ko, bëgg nañu di ñu may ko rek. Xam na ni waxtu bu nekk taalibe yaa ngi yittewoo jëm ci moom, bindeef yaa ngi yittewoo jëm ci moom, taalibe yi itam li ñu yittewoo lépp liggéeyal sëriñ bi rek la. Jox ko seen ñax, jébal ko seen liggéey, mu defal leen ko ci liggéeyal sëriñ bi. Loolu mooy li yitte taalibe yi, te moom it loolu rek mooy yitteem. Waaye moo tax bu demee ba am fan yoo xam ne xam na ne yi fan faaw ñu may ko tuuti, mu wëlbatiku ñaan ko nag ñu may ko tuuti mu àggale ci te delluwaat ci liggéey bi. Loolu la ne woon nañ ko jottali ñëpp, ndax moom li mu waxoon mooy li tax mu ne ajjumay suba ji ba ajjumay suba ji dellu si ñu may ko ko. Waaye jooju bu ñu ko seetee bu dellusee ci biir tabaski bi nekk, tabaski yi daanañu wax bu duggee na ko daayira yi may ñu toppatoo borom tabaski yi, ñu andi ko jébale ko, mu doo yóbbuwaat ko fi mu ko war a yóbbu. Loolu daal day sëkkub liggéey. Kon day mel ne liggéey bi daayira yi moom faw ñu aj ko ajandi ko ba weesu tabaski yi. Li ci des nag, koo xam ne ki jàppal nga ba mënoo ñàkk a jóg, mënatoo fomm, noonu noo ngi fi. Sëñ Mamour daa leen gën a leeral lépp incha allah. Waaye loolu mooy tënk bi, mooy wax ji. Sëñ bi nee na ñu may ko fan yi ba tabaski gën a jege, lu mën ci jëflante ko waa tabaski dana ko def, te daayira yi moom ñu may ko bañ weesu tabaski. Ku ma yàkkamti nag bu ñëwee fekk fi ndaw yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina sama mbokk dongo yi, kon dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, wàcc suñu jëwriñ ji toog ngeen jàkkaarloog moom di Sëriñ Cheikh Mbacké moom Sëriñ Abdou Latif. Kon ndigal lu bàyyi ko ci Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha la ngir mu jëm ci jullit yi, rawatina taalibe yi. Noonu mu ko waxee noonu rek la, ndax sëriñ bi moo ko jox ndigal ne jamono yi nañ ko may ba fan yi incha allah rabbi. Waaye Sëriñ Cheikh mi ngi fi, ku ñëw da nga ko fi fekk, waaye kuy demit da nga ko fi bàyyi. Képp koo xam ne jug nga yor sab liggéey te yàkkamti, boo ñëwee ni nga fi fekk Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Abdou Latif, nga teg ko ci loxoom. Moo xam addiyee yi Sëriñ Tuubaa yi la, moo xam ñi nga xam ne dañoo yor ay tabaski ngir indi ko. Kon ñu jàppee ko noonu, ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñ borom gën koo dolli kattan, may ko ak wér, ba yéene jëm am ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa maamam mu àggale ko ak sagoom. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.